Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci li nga xamante ni moom moo di programme yi. Am mbégte di ci ànd ak yéen tout au long de la semaine. Te nañu am mbégte di fi dalalaat beneen gan, muy Thierno Diop, di chroniqueur nekk foofee ci Sen TV. Tey ju fas yéene waxtaan ak moom, am analyse am ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité bi. Grand Thierno, maa ngi am mbégte jënawaat ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf, ma sœur et consoeur Penda Badji. La très professionnelle Penda Badji. Defe naa gisante nañ diggante bi nga amee raay bi ba tey de.
Waaw, gisante wuñ.
Waaw, dama kaa fàtte ne xam naa bi ma fi mujj. Mais di la félicité waat.
Jërëjëf.
Parce que c'est le mérite.
Ndeysaan.
Waaw, c'est le mérite quoi. Xam nga, yàlla na la Yàlla lafal cat lañ lay wax.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que ku nekk xam nga ne liggéey bi ngeen di liggéey plateau dafa métti. Surtout boo koy def très régulièrement. Waaw, Yàlla dimbali la vraiment, kenn musul ne yàq nga fi lii. Surtout li gën a difficile mooy kenn xamul foo féete. Waaw, kenn mënu ne Penda mii de, kii daal animateur bi daal dafa jeng ci Pastef wala dafa jeng ci Macky Sall wala yii. Waaw, loolu vraiment day tax nit ñi dañuy sawar di ñëw sa plateau. Parce que xam nga loolu dafa baax. Tey même bu la fekk man may ñëw ci yow, ma xam ne kii kat question yu kii damay posé, xam nga. Waaw, parce que dara tënku ko, xam nga loolu. Waaw, loolu dafa am solo daal. Moo tax dañu lay ñaan Yàlla te dafay kii boo xam ne dafa commencé rare ci presse. Waaw. Xam nga am na ñuy am ay positions assumées, moi j'ai des positions assumées quoi. On donne son opinion selon sa condition. Waaw, loolu am na lu ko waral, xam nga dafa am benn trajectoire ma jaar ba egsi fii. Moo tax xam nga gars yi ko bëriwul ñu bëri dal sa kaw. Am na foo xam ne boo fa toll da ngay bëre. Parce que gars yi lay pousse si nga bëre. Mooy nii quoi, ci cooki laa nekk, xam nga damay cooki, waaw. Na bu moo quoi, xam nga. Et loolu c'est consacré quoi, le journalisme d'opinion ça existe quand bien même on est objectif, parce que les faits sont sacrés. Yow nag moom vraiment, li gën mooy boo mënee porter benn combat nga mën a yem ci objectivité. Loolu boobu mooy am benn neutralité axiologique, surtout kuy animé plateau, kuy animé plateau. Loolu moom vraiment, waaw, loolu dañ la koy sant di la gërëm. Di gërëm waa kër gi Sénégal 7, fii suñu kër la. Waaw, ñuy sawar di fi ñëw vraiment. Liggéey bi ngeen di def pour élargir la démocratie sénégalaise ci yar ak teggin. Vraiment dañ leen ciy remercier parce que askan la mu ngeen di liggéeyal. Waaw, kër gi yàlla na ko Yàlla yëkkati ci kaw a kaw. Di gërëm kilifa yëpp, kilifa yi kër gi yëpp. Waaw, ñu moom kër gi, kilifa yi. Nuyu suñu collègue, suñu kii fi nekk yëpp, confrères yëpp, employé yi fi nekk yëpp. Waaw, di fi daan seen wërsëg, di ñaan Yàlla mu yokk ko. Jàmm ji fi am daal, yàlla na fi sax dàq tasaaroo ci àdduna wërngal képp. Jërëjëf.
Waaye kilifa kër gi de, démb moom ba mu signé li nga xamante ni moom mu di retour am ci émission mag bu di Faram Facce. Tey bi ñu xëyee gis nga ni coow li bëri na lool, rawatina sur la toile.
Waaw.
Am na sax ay plateau télé yu nga xamante ni tey moom grand bi may na leen contenu, ndax tey moom nee nañu dangaj photom, mun cee wax lu nekk, mun cee récolter ay vues. À rappeler que ni nag Sénégal 7 moom taxawaay bu mu mus a am moo di taxawaay bi nga xamante ni ci digg bi lañ ko xamee. Libre nag ak ku la neex. Nga jàpp ci la la neex. Waaye l'essentiel en est que ñu ngi defi liggéey. Dinañ fexe ba saa su ne dañuy liggéey ñu ci ànd ak suñu xel mu dal. Di ko def tamit ca anam bi nga xamante noonu lañ tàggatee journaliste yi tey di ko xaar ci ñoom. Lu ni mel tamit la moom mi borom kër gi daal di ñuy inculquer. Moom it également jàpp naa ne loolee lay doxee boobu ba tey. Liberté nag moom desu koy fàttali nit ñi, ndax loolu moom doon na ko.
Ka mooy borom kër gi?
Alaaji Papa Ngagne bu baax bi.
Bu fan?
Bi bu TFM.
Bu TFM.
Waaw.
Ah, man de xam nga dama ko doon dégg ci mbedd.
Waaw.
Mosuma xam ne kat moomu kër gi.
Loolu la Yàlla dogal.
Dama lay wax dëgg rek, dama koy dégg nag. Parce que su ma nee du ma ko dégg damay nekk naa feex. Dégg naa moom fii. Te pourtant chaque jour mu ñëw fi di wax. Donc ça veut dire que moom au moins nu ko benn professionnalisme moom. Benn mi may woo nii xamul ne mi ngi may woo.
Te
Journaliste yi daf leen bàyyi ci seen liberté.
Te ba Te ba tey ci fàttali.
xam nga loolu moom Yàllaa ñu tiim. Waaw.
Ci jamono bi nga xamante ni Pastef ngi nekk dans l'opposition.
Waaw.
Bëri na fii suñu kër gi, suñu lëkkoo yi ñu ko duñ ko doon
Non, non, yemal ci poñ boobu, dafa am solo, loolu bëreetul ci presse.
Amal ay conférence de presse.
Bu am chaîne bu mel ni Sénégal 7 ak macha Allah yi li mu yor ci abonné, nit ñëw di wax sa chaîne te yow maîtriser woo ko, contrôlé woo ko, xam nga dëkk bi nu mu demee, du xam nga gars yi ni mel. Gars yi ku nekk xam nga am nga foo far. Am nga ku nekk am nga foo far, c'est-à-dire que kii nii jàmbaar dëgg la. Parce que kon moom, parce que man xam nga man miinu ma ko. Donte dinaa dégg sax bi ñuy nekk xale daan na ñëw suñu kër Pikine, mag sama nijaay da ànd, parce que Xurunaar googu mu dëkk, Pikine gi mu dëkk laa juddoo man Xurunaar, fa la samay nijaay dëkk. Waaw, dégg naa après la ma ko sama nijaay di wax daal. Parce que moo mag ni may gis nii sama jëm jëpp moo mag. Waaw. Mais après donc dama lay foofu poñ boobu yemal foofu rek yow. Man li may ñëw fii yëpp xaw ma ne Pape Ngagne Ndiaye. Donc amul lu ma wóor, dama koy dégg ne moom fii. Parce que mosuma fii ñëw mujjee ko kon. Kon loolu mooy journaliste am déjà daf leen bàyyi ci indépendance. Wala. Mais seetlu tam fii nii ñee waa Borbee. Dégg nga, waa Borbee. Ñoom buñ daal bi ñuy toog ci plateau waxi pata yi ñuy wax. Parce que mën na dugal sax groupe bi. Wax yi ñuy wax nii tey. Bu ñu toogee ak yow nii tey, parce que la responsabilité de diffusion incombe ak ki nga xamante ni yaay joxe micro.
Dëgg la.
Donc ngeen yaatal leen bu ñëwee fii di wax seen waxu tuuxi duula yooyu. Ay xar yaa ngi peñëw ngi ñaar yaayu kóom. Ay waxu waxee di waxu naxasan ak yooyu. Ah. Donc loolu tam ngeen baal leen ko. Vraiment tout ça te ñu bëgg leen yëbb kër yaa ma di tax te amu leen fa nekk. Eh bien, mais nag xam nga man ñoom nag.
Te xam nga la moo ci doy waar, grand?
Waaw.
Ñooñu ñu doon yaatal tey, ñoom ñoo toog di attaquer grand bi sous prétexte que dafa joxe gis-gisam. Waa léegi ndax ci mim réew nit amul droit moom joxe gis-gisam ci réew mi en tant que sénégalais?
Ñoom bi Pape Ngagne di nekk Walfadjri di xeexal démocratie Sénégal, fan lañ nekk ñuy wax yëpp? Xam nga, c'est que xam nga réew mi tam fenn nit ñi et que am na wax yoo xam ne sax jar na wax. Xam nga nit ñi dañuy coqataan seen bopp di reetaan pour se donner bonne conscience. Mooy formule may faral di wax. Man kuy nelaw laa mën a yee, mais kuy nelaw nelaw mënu mën a yee. Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy nelaw nelaw, da nga leen di bàyyi foofu la ñoo fa jaay paañ nga avancé. Mais xam nga ku nekk nag nangu nga ne Walfadjri bu suñu bàyyi si Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla mami.
Waaw, vraiment yokku leeram, li mu liggéey ci démocratie kenn xamul nu mu toll. Et que ak surtout ñu mag journalistes yi mag yi fi nekkoon Sénégal, quoi qu'on dise, parce que jamono yi Afrique, mais leen mooy xew Afrique, ah fii rek la démocratie am ba alternance am en l'an 2000, ñu ne waaye te déet mu amaat alternance en 2012. Donc journalistes yi da ci joué rôle yu bëri, te boole journalistes yi doo ci génne groupe Walfadjri boobu. Man lycée laay nekk, gis gars yi ay portable la ñoom DJ Boubs yi di joxe ay résultats élections yi 98 législatif. Ba loolu va boobu moo continué ba 2000. Le long des années 2000. Mais nga xool plateau boobu ay ñoom Pape Ngagne Ndiaye doon yor, vraiment loolu mooy yaatal démocratie, parce que politique boobu lañ xamoon. Politique boo xam ne nit ñi dañuy ñëw sol seen yére set, service, jaayante xam-xam. Ah léegi nag Pape Ngagne da lay challenger, xam nga moom dafa am doo boobu daal, le sens de la relance. Rek ci kii politiciens yi bëri, xam nga ku am looy nëbbu doo ko ñeme, te moom doo xam fu mu far. Man loolu la ma neexee, loolu tam dafa rare ci journalisme. Dafa am situation yoo xam ne nii mënoo xam fu ñu far quoi.
Léegi lan mooy expliquer le fait que ni sa gis-gis ñu seetlu léegi benn tendance mooy léegi ñun ñi sekk liggéeyu média bi dañuy attaquante suñu biir?
Non, loolu c'est facile à comprendre, xam nga. Non, c'est facile à comprendre et que autorités yi yore réew mi nii sax dañoo war a moytu loolu. Ñoom gi nga moytu, dañuy moytu saytaane. Loolu c'est facile à comprendre. Xam nga Macky Sall dafa falu, journalistes yi mag yi bëri yu nekkoon Sénégal nag, ku wax dëgg, ñoom ñu ranger seen i xalima dem fekk Macky Sall di politique. Ñii sax am parti kii dugg ci APR yor carte bi, ñu si bëri si ñoom nag. Bon, mun naa si jël cas par cas. Ku mel ni Abdou Latif Coulibaly, man su ma soñoon fi mu tolloon en 2012 day rester journaliste rek. Waaw, parce que man jàngee naa ISIC. Waaw, donte jeexul ma sama mémoire nag, mais def naa sama formation ma niveau bac plus 5 ba pare. Donc pratique journalistique noonu la ma ko jàngal. Mais ku mel ni moom, monument bu mu doonoon, man j'aurais voulu que mu bañ a mu rester journaliste comme ni Sidy Lamine Niass resté journaliste. Wala nga ne Mamadou Amar Ndiaye, parce que loolu dafa baax ci métier quoi. Day tax nit ñi boo amee looy waaj a def sax loo xam ne di bon nga am looy ragal quoi, nga ne eh ay Latif a ngi fi, xaaral ma roy si ñoom. Mais tam mais choix am la, parce que loolu tam dañ koy gis. Boo demee Siradio Diallo bu Jeune Afrique, ancien li na ma fi rédacteur en chef de Jeune Afrique, yàgg nekk rédacteur en chef Jeune Afrique, Siradio Diallo, mais dafa amoon parti politique Guinée. Dafa amoon parti politique Guinée, c'est-à-dire que li muy nekk Jeune Afrique yëpp am na parti politique Guinée. Donc journaliste kenn waxul du politique de.
L'ancien ministre Yoro Dia tamit à un moment donné gis nañ ko ci biir.
Waaw, Yoro Dia, bon, bëri na, bëri na. Xam nga, et puis sax ñun Sénégal dañoo am tradition journal d'opinion, ay Condition humaine, journal Lamine Gueye, ay Lawa F, yooyu yëpp dafay amoon na ay bu ñoom Senghor, ñoom Condition humaine. Bi ñu demee ba année 74 côté yooyu, xam nga Senghor andi ouverture démocratique, ci vent boobu lañ créé les premiers journaux privés et indépendants comme bu Mame Less Dia ak Boubacar Diop yooyu noonu. Xam nga loolu moo di dox di dox ba jur tey ay kii. Mais avant, parti politique boo gis dafa amoon journal.
Mais en tant que journaliste, ndax journaux tey jii wala chaîne de télé dafa Oui, allez.
Donc ma ñëw rek. Donc xam nga kenn bañul journaliste far. D'ailleurs am na genre yoo xam ne nii, cinq genres yoo xam ne da nga ciy joxe sa xalaat: la chronique, le billet, l'analyse, l'éditorial ak le commentaire. Da nga ciy far boo joxee sa article, sa article ba pare nga wax ni nga ko gisee, suivant bu ci nekk ak éditorial. Xam nga bokkut ak li nga naan commentaire. Parce que éditorial ça engage, comme tey bu ñu ko def ci Sénégal 7, dafa mel sax directeur bi moo koy def. Wala en tout cas benn kilifa, parce que dafay refléter vraiment li ñu kii bi quoi, xam nga. Donc mais bu ñu kiiwate quoi, bu ñu ndëbbante fii, yooyu du problème. Fii problème bi daa am bu njëkk ak lii bokkut. Xam nga bu njëkk sax nit ki da nga koy bàyyi bon mu kii quoi, du tuuti nit ñi dañuy nangoonte daal, wegante ci xalaat. Ku nekk am nga sa ligne éditoriale. Ah, li ñu Walfadjri yi bokkut ak bu beneen fii, yooyu yëpp.
Mais léegi nanguloonte amul.
Léegi fii xam nga li problème bi.
C'est comme si lii mooy.
Dama naan la journaliste yi dem ci Macky Sall.
Oui.
Donc loolu Latif Coulibaly donc daf ko assumé moom, xam nga nëbbatu ne man lii laay def léegi, man dama doon def journal, li ma ciy def am naa xam-xam boo xam ne dama ko bëgg a liggéeyal sama réew. Te muy dëgg tam, Latif Coulibaly am na xam-xam. Man Cheikh ma moom dara mi yonte wuñ loolu, suñu nijaay la nii rek, mais téere boobu mos a bind jàng naa ko man.
Su ma toogee gis di wax nii, mais ñaan Thierno Diop, histoire politique, lu bëri ay Abdou Latif Coulibaly ay lire. Depuis loolu la ñooñu formé à temps ñu xam ñu même doonte jàngal na ma, miinu ma, mais dama koy lire. Sa production éditoriale est dense. Depuis 99, livre bu mu njëkk a bind, maa ngi ko yor sama kër ba tey. Dégg nga? Yi mujj yi ma jël ci moom mooy bind ci temps Macky Sall, ki nekkoon boo demee école ISIC, Ndiaye, Moussa Ndiaye, nekk sa kii secrétaire kii bi nii, moom nekk presque mooy secrétaire Abdou Latif Coulibaly. Daaw heure bi këram laa jaar, mu jox ma livre yi mujj bind. Wala Madiambal Diagne, même chose. Moom nëbbu na ne Macky Sall sama xarit la. Daanaka moom mook Macky ñëwaat, moom nëbbu la position. Xam nga ko rek, kii boo koy lire kat, ah moom de wax na dafa far pend. Yaa xam mbay, même chose, dafa dem politique yi. Bon, donte man su ma sañoon journal bu mel ni La Soleil ñu gën ko dépolitiser ak ay RTS ak yooyu. Parce que média d'état lañ yooyu. Mais nag bu ñu waxantee dëgg nag, xam nga lu bon mooy bëy bu sàngoo deru bëy. Journaliste boo xam ne bëgg na mos, yaa moo bëgg na mos daal, moom nee na daal sama xalima bii wala sama télé bii may génn naa ci mos am lu ma lekk. Te wërsëg boobu egsiwul ci moom. Yàlla may ko.
Poste kenn joxagu leen ñuy signalé.
Déedéet, déedéet, bi ñu xamee ne Macky Sall daanu nañ ba yooyu sàngoo deru bëy reconfiguré wu ci Pastef. Man mii di wax ak yow, maa daan toog ak ñoom. Bon, am na koo xam ne dama koy tudd quoi, dama koy tudd Moustapha Diop Walfadjri. Benn naka ngay comprendre Moustapha Diop Walfadjri? Man Walf, xam nga kañ la ma commencé invité? Jëlal exemple Tafa Diop. Damay tax xam ne nag bu ma déggee du tontu de, du mos a tontu, du mos a tontu. Xam nga mënu ma jaay buzz, ëpp ma buzz, mais sañu ma tontu parce que li ma koy wax lu leer la. Jëlal Moustapha, sama cas ak ñoom Walfadjri. Man benn moment ñu jox ma ma jiite journal bu tudd Zoom Info, parce que j'avais quitté le métier depuis 2012. Nekk ci benn monde, ah. Voilà, Penda, bi ñu may woowaat Penda ci métier bi, boobu maa ngi ci yenn sphère. En tout cas ma ñëwaat. Penda, man xam nga donc nekkoo ci benn agenda. Su ma bindee article, Walf gis ne c'est pertinent, Walf FM ñu may woo article du jour. Penda, c'est très important li ma lay wax nii. Pour sénégalais yi ñuy déglu, xam gars yi dañuy jaxasee. Article du jour, ñu dem ba si yàgg ñu may woo actu en 7. Mooy daw fin de semaine bi. Mooy jàpp nañ ne kat ñi may article meilleur ci ñoom lañu jàpp. Ñu dem ba si yàgg di ma woo ci émission yi mag yi, ay diine ak jamono ak yooyu. Mais fu Tafa Diop doon toogee nii, diine ak jamono, kenn xamul ñaata diine ak jamono lañ def. Sénégalais yi ma njëkk a xam ñu bëri découvrir ci télé, foofu ma njëkk a découvrir. Peut-être naka ngay comprendre curieusement, à partir de ay 2020, nga gis Walf ñu changé programme yëpp, lépp pro Pastef la. Ousmane rek la ñuy défendre. Xam nga ñoom dañu naan waaw, moo ko déggee barki dégg le même Tafa naan fu nit ñi toog di tudd Sonko. Mais yow rek Tafa yaa fi doon tudd Sonko. Yéen a jël seen programme yëpp ba ci comédien yi sax saa jógu def leen ay défenseur de Sonko. Gis nga, déglu nga la sortie de Betty, madame Betty, la grande, la très digne journaliste Betty de Walf. Mais Walf programme yëpp yi fa bàyyi Sidy Lamine Niass bàyyi woon di rek jamono yooyu nga xam ne ay grand rendez-vous du peuple sénégalais.
Betty de mu ngi rappelé ni Sidi Lamine danaan wax ni nit boo ko gungee ba pare da nga koy bàyyi.
Mais quand même Mais série dafa daan am ay position, mais au moins la Walfadjri da nga xam ne dafa tëddee njaaxaanaay, au moins si lépp ñëpp a fay wax. Mais fii nga jël tous les programmes Sonko, Sonko, di défense Sonko rek lépp. Mais quand même gisatoo journaliste ay affaire chroniqueur yi ñu wax foofu la commencé. Du dootul doon ay journaliste, parce que journaliste bu jàng école ñu formé la, am nga looy seexlu. Li wax wax yoo xam ne du dëgg. Mais je persiste à dire que j'insiste, je persiste à dire que c'était un champ où on ne racontait que des contre-vérités.
Et puis léegi dafa am
En prenant la défense de Ousmane Sonko, xaaral.
Oui.
Mais vous croyez que loolu c'est honnête? Man baa ma dee ñu naan ay défense kii métier bi, éthique ak déontologie, mais votre conscience doit vous interpeller par rapport au cas Moustapha Diop. Dama bëgg ñu toog teg ko, laaj ko lii muy def nii moom kan la mën a jox leçon. Et boo gisee tey muy wër télé yi naan day joxe leçon, béy lu mu la wax ci kii lu mu tuddati uude, lu mu la wax ci béy bu feebar, lan moo tax? Mais dara ba la soxla. Léegi nga gis journaliste yooyu yëpp doon def loolu doonu pendant tout ce temps. Man dara changé wul sama train de vie. Au contraire, journaliste moo def ma ruiné, parce que balaa may dellu soit ci métier bi, am naa ay bien di employé ay nit. Mais lii nii daf ma ruiné sax au contraire, parce que wutatuma xaalis. Passion la bu may exercer. Ku ma xam-xam ne lii man daf ma ruiné, wutatuma xaalis. Ku ma xam-xam ne balaa ma ciy dellu si waat nii, maa ngi doon employé ay nit au moins voilà. Mais lii wutewu ma ko xaalis man, parce que pour man passion la. Mais xoolal ñii nga xam ne ñu xamante daan day ci plateau yi, li ñu daan sol, yére yi ñu daan sol, ñu xam nga ñu xam leen bu baax a baax a baax. Ah, tey xoolal luxe bi ñuy traîner nii. Mais lii moo leen taxoon jug, toj bopp jeunesse bi, toj bopp boy yi. Et pourtant soxlawuñu ko. Anti système bi Ousmane Sonko doon woote jamono moo ko soxla woon. Man moo tax ma naan défendre Ousmane Sonko. Moustapha Diop bii ngay wax nii, bi ñu daan keroog Ousmane Sonko salafiste, j'ai produit benn ci, j'ai exhumé des mémoires de Mamadou Dia, benn texte où je prends la défense de Ousmane Sonko, ne nii ngeen defoon Mamadou Dia, bàyyi leen ko. Gis nga texte boobu dafa viral, xam nga.
Ci ngoon gi Moustapha Diop dem sa émission Pape Alé Niang ne comme ni ko Thierno Diop bindee en prenant la défense de Sonko. Mais nan ngay comprendre yow benn journaliste? Man ñaata yoon laa critiquer Macky Sall sur le troisième mandat, sur toutes les questions damay critiquer Macky Sall. Le fait que ñun, malgré les investissements grandioses du plan Sénégal émergent, qu'on ait pu faire la part belle aux étrangers, loolu dama koy dénoncer parce que suñu privé national daf ci gën a suux, surtout le secteur BTP. C'est vrai. Tabax.